Ahmed Aïdara.
Ahmed Aïdara ak ñoom Guy Marius Sagna.
Waaw.
Loolu nag na ma ñëpp déglu ma leeral. Parce que nekkul lu dul maanaam continuité ci xeex bi Macky Sall di xeex Yewwi Askan Wi. Dafa xeex liste nationale bi.
Waaw.
Ba mu jeex. Mooy tëj na yàq, dàq na Sonko ci élection yi, dàq Malick Gakou, dàq Déthié Fall, dàq ma nu mu tuddati Aïda Mbodj, dàq ñëpp, Maïmouna Bousso, soxna si madame Fall mi nekk Pastef. Ñun ñëpp ay Bassirou Diomaye Faye, ñi baaxoon ci opposition bi ñëpp moo éliminé leen. Ak ñoom Cheikh Bamba Dièye ak ñëpp rek. Moussa Tine ak ñëpp. Léegi nag mu des nag département par département. Macky Sall nag décrété xeex boo xam ne ci département par département la jëm. Cheikh Abdou Bara Dolly mooy tête de liste département Touba.
Waaw.
Ahmed Aïdara mooy tête de liste département Guédiawaye. Guy Marius Sagna mooy tête de liste département Casamance bi. Mame Diarra Fam mooy deuxième tête de liste département yi ñu jàpp ñoom Déthié Fall, ñoom
Ahmed Aïdara.
Ahmed Aïdara ak ñoom Guy Marius Sagna.
Waaw.
Loolu nag na ma ñëpp déglu ma leeral. Parce que nekkul lu dul maanaam continuité ci xeex bi Macky Sall di xeex Yewwi Askan Wi. Dafa xeex liste nationale bi.
Waaw.
Ba mu jeex. Mooy tëj na yàq, dàq na Sonko ci élection yi, dàq Malick Gakou, dàq Déthié Fall, dàq ma nu mu tuddati Aïda Mbodj, dàq ñëpp, Maïmouna Bousso, soxna si madame Fall mi nekk Pastef. Ñun ñëpp ay Bassirou Diomaye Faye, ñi baaxoon ci opposition bi ñëpp moo éliminé leen. Ak ñoom Cheikh Bamba Dièye ak ñëpp rek. Moussa Tine ak ñëpp. Léegi nag mu des nag département par département.
Waaw.
Macky Sall nag décrété xeex boo xam ne ci département par département la jëm. Cheikh Abdou Bara Dolly mooy tête de liste département Touba.
Waaw.
Ahmed Aïdara mooy tête de liste département Guédiawaye. Guy Marius Sagna mooy tête de liste département Casamance bi. Mame Diarra Fam mooy deuxième tête de liste département Pikine. Ak Déthié Fall moo nekkoon seen moo nekk mandataire coalition bi.
Waaw.
Donc kon ñii ñëpp bu fekkente ne da nga leen a jàppandoo. Lii bu dul xeex ab liste lan la?
Doy na waar. Xeex
Maanaam lii bu dul xeex ab liste lan la tudd?
Waaw.
Mënta tudd lenn lu dul Xotti liste yi, xeex leen.
xotti liste. Waaw.
Li am solo mooy jàpp nañ fi Idrissa Seck le 19 avril.
Waaw.
Bu yëggut bi Barthélémy Dias di wuy ji ci mois de janvier bii jàll. Jàpp nañ Sonko, jàpp Khalifa Sall, jàpp Malick Gakou, te teewut dañ leen da bàyyi ca saasa.
Waaw.
Homme politique bu ne jàpp nañ la fi bu yàggut ba ci bi ñuy marsal Cheikh Omar Diagne mii. Karim Xorom Xaq ak ñoom Dame Mbodj def nañ fi marche boo xam ne dañ leen ko interdit. Dañ leen a jàpp, ñoom dañ leen a yóbbu ba boori bari ñu sànni leen fa. Mais kenn nekku fa di leen àtte. Fan nga mas a gisee ay homme politique yu woote am marche dong dong parce que ci marche képp, te sax demuñu fañ doon marché, nga jàpp leen ne da nga leen di yóbbu jugement, di leen juger?
Waaw.
Loolu période bii la, mooy élection yi ñu jëm. Yitteem mooy jàpp leen pour galgal leen ba xaw leen a yàqal ci élection yi ñu jëm. Loolu mooy yitteem. Loolu nag dafa am seen sanjoogu loo xamante ni dafa ma naqari trop, mooy Macky Sall.
Waaw.
Su ma nee jàpp ay nit di leen juger loo ko tëjlu, requête boobu maître Abdoulaye Tall doon dugal pour affaire kii bi, rejeté nañ ko.
Waaw. Waaw. Rejeté nañ ko.
Gis nga keroog démb biñ ne dañuy jugé ñoom Déthié Fall, dama ne sama soxna, kenn du leen jugé tey, dañ leen a aj. Parce que xam naa ne Macky moo leen tëjlu te kontaan a gut. Yaa ngi dégg? Te ma ne ko bu ñu leen ajee balaa marche ñum Sonko bi, dañu bàyyi marche bi jege, ñu bàyyi leen pour wane ne léegi gis ngeen jàmm am na, bàyyi nañ ñu doon jàpp ba pare, ñu ngi nii di marche, dañoo bëgg dañoo bëggul jàmm. Technique boobu la. Gis nga dañoo xëy ñu ne non amuñu.